Jaajëf, jaajëf Grand Lamine, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jaar ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi déglu RFM yëpp yëpp, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Ñëwaat leen ci seen journal des faits divers xalaas, ñu ànd ci ñun ñi ci daan ànd rek. Ah Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Kenn absenté wul.
Ah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax. Dellu nag di nuyu auditeurs yi, di leen sant bu baax a baax, nuyu également Passepartout. Maa ngi gërëm également partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy àndal ci xalaas. Boobee ba léegi rek, sénégalais yi di leen gërëm, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, accessible partout et pour tous, mais également établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi indi gamme vite fait, indi savon King aloe vera wala anti acné, indi également crème épilatoire vite fait, frotté vite fait, lépp ci gamme bi. Beneen partenaire ci xalaas moo di Mion mi ci téléphone yu garaaw yi te baax, garantie te wóor, accessible partout, am Android, am téléphone simple, am tablette Mion, garantie 12 mois di un an ak service après vente bu leen di lijjanti lu leen jaaxal ci téléphone bi. Touba Darou Salam distribution yi indi parfum de chambre yu neex yi nga xam ne kër yi fi mu nekk nii boo fa duggee jàmm rek nga fay dégg ba keroog ngay génn. Dolka moo ko waral, bari nag ci ay parfum yu mu indi. Dolka ni ma koy waxee di parfum de chambre boo xamante ne ji ñu bëri li ñuy wax mooy yeex naa ñëw, mu ñëwaat nag ci beneen anam. Ñoom it di partenaire ci xalaas, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Bas.
Leçon suivre.
Noo def?
Leçon suivre, sant Yàlla bu baax.
Élèves yu kii la, mooy élèves yaa daan am ay diplôme d'honneur.
Waaw.
Élèves yooyu.
Tableau d'honneur.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a Babacar.
Cool, ci loo nekk?
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp ñëpp ñuy déglu ci waxtu, ñu leen di ziar.
Mbaa lépp a ngi dox?
Waaw, mi ngi cool.
Wax nga élève, sama xel dem ci suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi def bac tey. Yal na leen suñu borom may li ñuy wut.
Amiin yaa rabbi.
Mais également mu gën ci ñoom.
Amiin yaa rabbi.
Yaa rabbi.
Yal na leen suñu borom may li ñuy wut mu gën ci ñoom.
Amiin yaa rabbi.
Fam sama benn rakk, bon, rakk bu jigéen ma wax keroog wax bu am solo, dane ma: jàng yàggul, ñàkk a jàng yàgg.
Waaw.
Jàng yàggul, ñàkk
ñàkk a jàng moo yàgg.
Boo jàngul da ngay redoubler rek, mën nga faa yàgg lool.
Déedéet, déedéet, boo jàngul xamoo dara, dim naxa naxa.
Mais boo jàngee day neex ci yow de.
lu ne di nga ci dugg génn pour mën a tekki.
Dëgg la.
Jàng nag, waxuma français, waxuma arabe, waxuma alxuraan.
Jàng
jàng muy jàng métier, muy dem daara, muy dem école. Loolu yàggul. Ñàkk a jàng moo yàgg.
Dëgg la de, booy jàng day neex ci yow, da nga koy bëgg.
Jàng àdduna.
Passion lay nekk ci yow, te looy dund rek mu neex la, loolu du yàgg, du yàgg, du metti. Ay boy Njaay, sama bis ba ma yeewoo naan maa ngi defee examen BFEM la woon de. Rek maa mel ni woon comme kuy guerre de, moom boobu pression man gis naa ko am sama àdduna, pression boobu moo tax loo bëggul. Te maa ngi nii tey di maat paa bu toll ni man ngay demaat ci école yi, boo jàngoon à temps.
Ah, mooy Mooy jàng yàggul, ñàkk a jàng moo yàgg.
boo jàngoon à temps. Jàngoon à temps yëpp du la ci fekk.
Na booy yu góorgóorlu ci école yi jàng.
Waay waay.
Génn ak seeni diplôme, dem defi formation, Yàlla wërsëgale leen ñu liggéey.
Yàlla.
Liggéey nag nekkul ne da ngay toog rek wékku ci état bi, na ma jox lii, nañ ma def lii, nañ ma embauché. Déedéet, bari na fi ñoo xamante ne ji li ñuy am ci seen liggéey bopp bu ñu sos, bu leen embauché woon duñ ko am.
Tigi tigi.
Xamante ne ji tey ñoom ñoo ko sos, taxawal ko, muy metti, ñuy juga ko daanu, muy compliqué, ñu di ko muñ ba tey ji Yàlla defal leen ci teranga. Bu ñu nekkoon fii nii ñu leen di embauché, xëy 8 heures wàcc 18 heures, duñ ko am.
Dégg naa dëgg.
Yaay, dafa am lu benn booy buy way di wax ne luy naaw moo neex a sànni. Loolu ku ne danga ko war a dégg fu ne.
Wax na dëgg.
Luy naaw a neex a sànni.
Lu tax ba mbaay.
Waaw, luy naaw moo neex a sànni, loolu ku ne danga ko war a dégg fu ne.
Moo dëkk Grand Dakar. Moom
Xaw ma fu mu ci dëkk daay moom.
Moustapha Mbaye bàyyam.
Mooy rakk Momo Mbaye wala du moom?
Moussa de Tarba mi kii am na ku ne.
Damaa xam, damay laaj.
Moustapha Mbaye mooy bàyyam kii.
Ah, Moussa menn mi.
Waaw, Moustapha Mbaye.
Waaw.
Alaaji Moustapha Mbaye sax.
Ñëwoon na suñ kër jour tabaski.
Waaw, Moustapha Mbaye.
Gisoon nañ jour tabaski.
Yàlla na Yàlla guddal fanam, ku baax la te am yitte.
Amiin, amiin.
Ku baax la te am yitte, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, El Hadji Moustapha Mbaye.
Dafa mel ni su ma juumul Cheikh Anta.
Waaw, ayca.
Ah, nu ñëwaat ci ah. Ayca ayca.
Cheikh Anta. Wala ñëwagul?
Déedéet rek seegul.
Waaw, Ndiaye.
Lamine nag yi nag mooy processus de sabotage dëgg nag la. Waaw, baax na.
Indi nga ñu ba pare yóbbuwaat.
Ñàkk a nelaw yi nga ñàkk a nelaw fii. Waa lijjantil ma Cheikh Anta, ndax dafa am lu doy waar lu xew kees.
Waaw.
Yaa ngi mel ni aéroport de, da ngay ñëw ba yegg say bagage du ñëw. Ah, am na fa, am na aéroport Air France. Man Air France laa ñëwee, ñëw ba yegg si samay bagage egg siwul.
Fan la say bagage yéex a egg si laa wax?
Fii ci aéroport bi.
Ah, AIBD.
Waaw, AIBD, waaw, mais Air France laa jël.
Ok.
Bëgg mu leer rek.
Ok.
Waaw, fu ñu jëm.
Ndiaye.
Maa ngi lay wax li tax ñu waroon a dem Thiès ci Cheikh Anta. Dafa mbir mu doy waar mu fa am boobu ba léegi, moom la ñuy waxtaanee non seulement ca Thiès mais ci Sénégal gi yëpp. Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne ci information yi ñu mujjee am, xale bu jigéen dafa am benn xaritam, benn copine am. Copine bi am benn copain, benn gain bu muy génnal. Booy bi jaar ci suuf moom it di génn ak moom.
Ci liñ wax.
Ah, di ko suufu.
Ba waa ji ëmbal ko. Mu wasin, nee na gàcce gi ak kersa gi tax na mënutoon a téye doom ji.
Mu rey xale.
Mu faat ko ci anam bu compliqué. Dem sànni ko ci benn bâtiment bu yeggul. Malheureusement jàpp nañu ko. Li ma jaaxal nag mooy ñoom kii def loolu nee nañu am na 30 ans. Je pense que nag nit ku am 30 at moom war naa mën a xam-xàmmee.
Wax dëgg.
Donc xool yi Cheikh Anta ay ca kon Cheikh yegsi na. Allo Cheikh.
Waaw, sëñ Mouhamed Ndiaye.
Sama waa ji, noo def fooy?
Waaye maa ngi nii rek di sant.
Foo tollu, sew xaay gëdd mbëtt wala ban dëkk? Comme yow da ngay xëy di dox dëkk Thiès rek kii Cheikh Anta comme
Non, démb rek maa ngi nekkoon Pekes, benn dëkk bu ñuy naan Ndiop Basel.
Ah.
Ndiop Basel dëkk la boo xamante ne foofu lañ daan buy Lat Joor daan dem xare, foofu lañ ko daan bootale.
Lat Joor Diop.
Waaw, Lat Joor Diop.
Mooy sa maam.
Waaw, dëkk boobu laa demoon.
Fan nga demoon ba gars yi doon manifester, gis la bàyyi manifester di fan la Diop nan?
Ah, foofu kii la, Kokki Diop.
Kokki Diop, merci beaucoup.
Waaw, ci ginnaaw Pekes la.
Wax nga dëgg Cheikh, dafa am mbir bu doy waar boo xam ne dañ koo dégg ci yow, mu xew foofu ca Thiès, di benn xale bu jigéen bu am doom daal di koy faat ci anam bu compliqué ba jàpp nañu ko. Fu yëf yi toll?
Waaw, muy Fatou Niass la tudd, 1992 la juddu. Mu ngi dëkk nag quartier bu ñuy wax Daaru Salaam, nekk fii ci Thiès, ci commune bu Est. Xale bi nag moom, ginnaaw bi mu biñ dañ ne dañ ko ëmbal, biñ ko ëmbalee nag si la am doom. Bi mu amee doom nag la jël doom ji nag xoj ko ba doom ji faatu, mu def ko ci benn mbuus, dem sànni ko ci ab tabax bu yàqu. Mi nga xamante ne nag waa police premier arrondissement te commissaire bi nga xamante ne jiite ko muy cubu, bi ñu defee enquête bi daal dañoo gis ne moom daal li mu wax nee na dafa am benn faram boo xamante ne ki ko ëmbal benn xaritam la doon génnal. Léegi nag comme que daf koo ëmbal te xaritam boobu ñoo ay ñoom ñoo bokk daanaka lépp, ngir maanaam bañ a yàq seen diggante, moo tax daal bi mu ëmbee ba jur xale bi mu mën a mu faat doom ji ngir nag seen diggante bañ a yàqu. Moom daal loolu la expliqué enquêteurs yi. Waaye nag ba léegi ñu ngi wéyal maanaam enquête bi, ndaxte xale bi sax booy xool li nga xamante li tax sax ñu jàpp ko, ndaxte dafa am bi mu nekkee jigéen ju wérul, ndekete am na ay bàjjenu gox yu nekkoon ci biir quartier bi doon ko xool. Xam nga bàjjenu gox yi souvent ñi nga xamante ne dañoo ëmb nekk jigéen ju wérul, dañ leen di encadré rek yooyu, di leen sensibiliser pour ñu dem di def ay CPN. Ci lañ xamee nag xale bi dañoo jékki-jékki rek, comme dafa ëmboon, jékki-jékki gisatuñ ko ak biir. Ndekete am na ñenn ñoo xamante ne gis nañu ko ci naaj wu tàng wi, mu jël mbuus mi bay dugg ci biir tabax bi. Am na ñu ko repéré nag ba gis ko. Bi ñu mbir mi amee nag si la ko ñenn daal di signaler police. Ci la waa police premier arrondissement, commissaire Thioub ànd ak ay ñooñam dem. Bu ñu defee enquête bi daal ci lañ ko jàpp. Moom nag avoué na, bi ñu ko enquêté nee na moom moo ko def. Te li tax mu def ko nag loolu la, ndaxte comme que xaritam bi mu doon àndal mu nekk xaritu benn bakkanam, far wi nag ëmbal ko. Léegi nag pour dissimuler loolu, pour daal seen diggante bañ a yàqu, moo tax daal mu fàtt tout tànk bi. Mu nekk mbir mu xaw a doy waar.
Doom ji góor la woon wala jigéen?
Wa, doom bi jigéen la, jigéen la. Booy gisee sax xam naa ne image yi moom yor naa ko sax, xëy na dinaa la ko envoyé. Waaye Dinaa la ko envoyé bu
Koo koy envoyé? Cheikh, man li nga ñeme ñeme ma ko de. Li nga ñeme ñeme.
Ndax tout tànk bu rafet la et puis bien portant, bien portant. Xale bi vraiment dafa ñëw ak taay.
Baal nañ la
Vraiment bu xaw a doy waar. Mais daal vraiment quartier boobu nga xam ne mooy quartier Daaru Salaam, li fay xew doy na waar. Xam nga yaa ngi fàttaliku tout tànk boobu ñu benn waay jàppoon doon ko bëgg a rend, muy Mouhamed. Ci quartier boobu la dëkk, muy Daaru Salaam.
Léegi luy problème quartier boobu ba tax ñu fay dégg?
Waaw, non, quartier boobu problème mu quartier populaire la. Et puis problème mu insécurité. Ensuite quartier la boo xamante ne pratiquement jaaykatu Sénébar yeeg drogue yi ñëpp fa lañ dëkk, fa lañ nekk. Chaque fois police dafay def ay descente. Commissaire ci bu moom mi ngi fay def liggéey bu am solo, ndaxte ay élément saa yu nekk ñu ngi dugg foofu di jàpp ñi nga xamante ne ay def ko fi ñaawteef lañ ak jigéen ñi nga xamante ne daal lu xaw a doy waar la foofu.
Mais Cheikh, Yow xëy na peut-être miin nga kees.
populaire la.
Keroog waa police bi ñuy def seen ay bilan ak yooyu, dañu ne li ñu jàpp ci yamba li ci yëpp ñu ngi ko jàppee kees.
Voilà.
Lu ñu mën a expliquer loolu?
Waaw, xam nga aussi Thiès aussi kii la, genre carrefour la, parce que bu fekkee ne dañ ne Thiès, c'est pas uniquement commune u Thiès, mais nag bu na Thiès, région Thiès, xam nga dafa ëmb maanaam département bu Mbour ak département bu Thiès. Xam nga département bu Mbour par rapport ak géej gi ak île yeeg yooyu, ñu bëri nag dañuy jëlee Sénégal ba ay Gambie di ko teerale ci géej yeeg yooyu. En même temps ci géeju yeneen géej fu mel ni Mboro, fu mel ni Kayar aussi, yooyu yëpp aussi dañ fay débarquer seen Sénébar boobu. Te gis nañ ne aussi ci biir Thiès Daañu ne xañ na le chômage est trop croissant, xale yi defuñu dara, ñu ngi ci jakartaay, ñi ñu ngi ci jaay café Touba. Am na ci booy yu bëri yoo xamante ne des fois da nga leen di dugg ci yenn quartier sax, fekk ñu toog ci taatu garab di tux seen maanaam ñaaxoñ yooyu. Mu nekk loo xamante ne vraiment lu doy waar la, ba tax na mais police à chaque fois, muy waa police centrale ay premier arrondissement ak police bu Ngent bi aussi, ñoom saa yu nekk yaa ngi leen di gis ñuy dugg ci quartier yi. Am na benn jour sax ay bëccëgu ndar de 14 heures la waa police Ngent bi dugg ci benn quartier bu naan Ngent extension. Foofu jàpp nañ fa ay xale yu bëri yoo xamante ne dañ doon maanaam jëfandikoo sénébar boobu. Kon nag mu nekk lu phénomène bu doy waar fi ci biir Thiès. Drogue bi ak vraiment quartier yi nga xamante ni quartier populaire yu mel ni Daaru Salaam, xale yi nañ fa nekkee di utiliser maanaam drogue beeg yooyu. Loolu daal autorité war nañ cee jóg, te defe naa ne police mi ngi ciy def liggéey bu am solo, particulièrement commissaire Thioub bi nga xamante ne moom moo nekk premier arrondissement, ñi mu fa daaneel bari na lool.
Très bien.
Ak aussi fi nga xam ne mooy commissaire bi nekk police su Ngent aussi am na ci liggéey bu am solo ak police centrale bu Thiès.
Jërëjëf Cheikh Anta ci leeral yi, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga daa dellu ci waar yi. Jërëjëf ci leeral yooyu nga ñu indil jëm ci loolu xalaas boobu xewoon ca Thiès. Bu ñu ne xalaas nag moo di xew-xewu jamono. Mi ngi noonu, feneen fu ñuy dem.
Nitu Thiès laa, loolu du ma sori.
Non mais dafa doy waar. Dafa doy waar.
Ndiaye.
Gis nga, def na njuumte lu rëy. Te sama ci li ma ci xalaat mooy bu ci keneen dugg, gis ay mënul weesu bàyyi dee na. Def nga li ngay def, doom juddu na ci. Assumer ko. Parce que non seulement yàq na relation diggam ak xarit bi mu doon bañ mu yàq, parce que li mu doon nëbbu feeñ na. Yàq na àddunaam, parce que li leer ba leer mooy dañu koy tëj. Te nag xaritu benn bakkanam nee na femme bi moom la woon, mais benn bakkan mënut a weesu ki jugee sa doom ji nga jur.
Dëgg la, mooy moo gën a nekk sa xaritu benn bakkan.
Kon kay yow bu fekkee am na koy sauver ci diggante bi, sauver sa doom.
Sa doom.
Mais li lépp nag li ko waral mooy nit day nekk ci coono, du gis kum ko wax, parce que amaana bu ci teeloon a wax ki nit lii mu bëgg a def ni danañ ko dissuader.
Dinañ ko
Beneen laaj bi mooy moom kese jurul doom ci. Peut-être xëy na ku góor ki yëgul woon ne da koy faat. Xëy na peut-être yëg na ko, mais laaj bi mooy lu ciy doon responsabilité ku góor ki, parce que buñ dee tëj moom la ñuy tëj, buñ dee jàpp ndaw si la ñuy jàpp, buñ dee ŋawta ŋawtee moom la ñuy turam sax xam nga ko, te fi mu ne xamoo turu waa ji ko ëmbal. Léegi lan moo ci responsabilité am? Gis nga boo demee ci kaso réew mi ñuy tëj jigéen ñi, bu dul coup et blessure volontaire, du infanticide, mbirum dorog la. Mais infanticide li mu leen fay tëral bari na lool, te ñoom kese juruñu doom yi aussi.
Ndiaye, moo li ñu yàgg wax fii rek, jigéen ju ëmb, ko ko ëmbal guerrier lay doon, moom mooy nekk victime bi, te moom ak moom donc mun ëmbal boppam. Malheureusement suñu société moo tëddee noonu.
Yéeme na de, ñu doxal.
Ndiaye.
En tout cas ñi amul doom, yàlla na Yàlla may leen ñu am doom.
Amin.
Ndiaye, plaisir doom amul beneen plaisir bu mel
Yaay wax ko ci kaw.
Plaisir doom amul beneen plaisir bu mel noonu. Ñi amul doom, yàlla na leen Yàlla may doom. Ñi am doom, yàlla na Yàlla may leen xol bu ñu téye seen doom.
Ak dooley poos bu ñu ko yoree.
Te ay coow Sénégal fii soxlawul ngay def naka sudul noonu. Lu coow li bari bari, boo mënee assister wala nga mën a encaisser 24 heures yi, Njaay, la ci des dañ koy gérer.
Ñu fàtte la baadu.
Billaahi, soxlawul rey sa bopp, soxlawul dara. Coowal Sénégal fii, bu ñu paree ci yow, ñu ngi le temps ñu nekk ci yow, ñu ngi xool keneen ku ñu kaawal. Donc yow mën nga ko 24 heures la, du yàgg. Moo tax Njaay, man lu neex mu ciy dugg, 24 heures la, yàggul. Balaa 12 heures yi mën naa ko nelaw. Man bu ma defee coow balaa ñuy yeggale ma nelaw, bu ma yeewoo fekk ñu nekk ci keneen.
Ñu nekk ci keneen.
Aba, loolu.
Ndeysaan.
Sénégal la de, mais eggul ci cadre ëmb ak ñu ëmbal ak wasin de. Sénégal bu ñu ëmbalee jigéen, ci ëmb ba nañ koy coow, fàtte ko 9 mois yi, mu dee ba wasin, coow lu ñëwaat. Bu doom ji juddoo, saa yu defee erreur ñu fàttaliku nu mu juddoo woon. Su demee ba tekki ñu fàttaliku nu mu juddoo woon, da koy topp de.
Mais ku lay fàttali sa juddu moom ndax xam na juddu.
Waaye nit dañuy fàttalante sax, lépp la ñuy fàttalante. Ki joxe lekk ak naan ci biir kër gi sax, yenn saa yi ñu fàttali ko ni ñun lekk guñu, te mooy joxe lekk ak naan, lépp lañ lay fàttali.
Njaay.
Yooyu garaawul ayca.
Ndiaye.
Waaw.
Démb ñu ngi woon ci Malick Dia.
Malick Dia mooy ki ñu doon wax naan ay rebelle ñoo ko faat.
Waaw.
Ak balu fetal ci boori Mali.
Waaw.
Encore, encore.
Am na ku koo xam te ne nag moom jaaroon na ci ay loxoom ba kooku indi na ay leeral fan la Malick Dia dëkk.
Ah, Malick moom xam na Malick.
Waaw, jaaroon na ca moom ca Zouérate pour jël yoonu suuf, moom xawoon na ko tere sax, wax na ba sonn pour Malick bañ a dem. Nekkoon na foofu pendant parce que ay quelques jours pour liggéey fa am wecc doog koon ne dem ba moom jot na jël quarantaine ba xam na ay information ci moom.
Moom waa ji di wax.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, Malick Dia moomu de, man maa ngi fii di ko dégg, waaye Malick Dia moomu man mii xam naa ne mat na un mois et quelque man maa ko hébergé woon Zouérate ci Mauritanie. Bon, fa la jógee woon di topp àll boobu, désert boobu jëm Algérie. Wax dëgg Yàlla tere naa ko ba tàyyi de, parce que booy bi gis naa ko, waaye xam naa ne yeewul yeewu gu muy tukkee. Waaw, tere nañ ko ba tàyyi ne ko àll bi wóorul. Fa la Nouadhibou la jógee woon, parce que Mauritanie la jaare. Nouadhibou la jógee woon, nekk fa liggéey, nekk fa mu dëgër, mu ñëw Zouérate. Bi mu ñëwee, copain yim fa nekkaloon Nouadhibou, ñoom dañoo yor xaalis jàll. Moom nag dafa ñëw Zouérate, liggéey na fa lu mat un mois wala lu ko jege. Bi mu amee dara la xëy na moom a ngi dem. Waaye daal booy boobu moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ko waa ji waxee noonu la rek. Malick Dia la tudd, Géejawaay la dëkk. Xam nga foofu nit ñi dañ fay jaar dëkk bu ñaan Zouérate, dañ fay jaar dem dëkk bu ñaan biir Mogren ci Mauritanie, foofu la ñuy jaar dugg Algérie. Bon, man Malick boobu, comme ni ko waa ji décrire moom la rek, Malick Diarra, parce que moom Nouadhibou la jóge woon ñëw fa. Bi ñëwee mu ne dafa sonne Nouadhibou, gaayam àndaloon ay Gambien, ànduñoon sax, mais ñooñu ko jiitu woon, mais ñooñu moom comme que dañu yor xaalis rek dañoo ñëw daal di jàll. Moom mu ñëw Nouadhibou, toog na foofu Zouérate, liggéey na fa lu mat ay lu jege un mois. Ba le 20 ba le passé, du bii de, le 20 ba le passé, mu xëy na ma mi ngi dem, mi ngi jaar biir dem Algérie. Bon, wax dëgg Yàlla yebbi nañ ko ba tàyyi, parce que booy bi soo ko gisee rek da nga xam ne kii mënta dem. Après man bi fa nekkee ma gis nelaw yi muy nelaw, moo man ko yoon sa carte d'identité, ma xool ko, mu joxe carte d'identité, ma gis mu dëkk Malick Dia, dëkk Géejawaay, mais turu papa jeeg yooyu moom wax dëgg Yàlla fàtte naa ko, mais Géejawaay la dëkk. Après laa ko laaj, mu ne ma Géejawaay laa dëkk. Ginnaaw bi la fa ay Gambien ñëw, muy làkk mu pël, booy naan ko yow kon pël pël nga, mu naan leen pël laa kay. Gambien yi dem ci ngoon bi mu wàcc la ma ana Gambien, man ko Gambien yi dem nañ. Wala pourtant ñi ngi waxoon ba war a ànd, mun ko Gambien yi dem nañ. Toogaa dafa ne liggéey na fa ay fan doog a dem. Mais booy bi moom wax dëgg Yàlla soo gisee rek, comme ni ko waa ji décrire, muy ko xeereer nii, njool, karaw gi gudd. Parce que foofu Sénégal yu bari dañuy ñëw foofu jaar fa dugg Algérie.
Leer na, Ndiaye.
Léegi nag ay mbokkam, bu fekkente ne xam nañu ko, nañu xam ne Yàlla def na seen doom ji fii la mujj. Fu ñu jëm?
Même situation. Nekk dañ Njaay, ñi dee ci àll bi te yëguñu leen bari nañ de. Waaw.
Dafa am keneen ku deewaat.
Ñeneen. Ki tam daa am ñu mu àndaloon. Ñoo xam te ne sénégalais moo leen jaay ci Libi. Ñoom it noonu.
Jaay.
Moom ba mu déggee affaire bi démb ci la yëglu moom tamit ak ña mu àndaloon. Moom ànd na woon lu ma toll ak juróomi nit.
Ana ñooñu?
Ñett ñi moom leer na ko ne faatu nañ.
Dañ leen a faat.
Waaw, gars yi dañ leen di jaay ci ndox meek ñii ci kaso Libi yi.
Ñu déglu.
Déglu.
Ñoom 2019 laa xamante ak ñoom. Ñu bëri côté Kolda bi lañ dëkk. Ñaar yi moom xam naa seen dëkk, wax nañ ma seen dëkk. Ñoom Saare Keejaan lañuy wax, côté Kolda, Saare Keejaan. Maa leen, mais nit yeneen ñett yi moom, ñoom franchement ñoom dañuy ne Kolda lañ dëkk, mais xaw ma exact fan ci ko, xaw ma ci biir Kolda wala ci village Kolda yi la. Maa ak ñoom ñoo bokkoon benn convoi depuis Agadez ba Saba Libi ba Tripoli, ba ñu dem si géej bi muy Zabrata. Muy benn coxeur moo ñu yoroon, kooku muy dëkk côté Vélingara. Man xam naa ba seen dëkk, mais village bi laa fàtte. Mu ngi tudd Boubacar. Kooku moo ñu boole woon ak benn naar, mu dugal ñu ci benn frigo, frigo bu amul aération. Presque def nañ fa bi 6 heures ba 17 heures. Léegi waa xool ñu nekkoon ci oto bi, presque ñu ñëpp xamoon. Waa ji ñoo génnee ñu, yóbbu ñu ci benn jardin. Man boog mun ma wax ñoom, mais man boog dama jékki-jékki ki sama bopp ci benn jardin. Xaw ma ci nelaw laa nekkoon, xaw ma ci xam laa jóge, xaw ma ci lan. Mun ma fexe ba comprendre. Jóge ci xam boobu, ñële gisatuma leen. Man moom gis naa sama bopp ci biir jardin, mais ñële gisatuma leen, dëggatuma leen. Léegi man après ci laa dellu mooy Zabrata, mooy fu ñu war a jël gaal yi pour dem Italie. Zabrata, xam naa ñu dem Libye ñu bëri xam nañ foofu Zabrata. Léegi ma def Zabrata 3 mois, ñële gisuma leen. Keneen ki Abbas la tudd, keneen ki Ablaye Seydi, keneen ki Omar Diaw. Mais yeneen ñaari moom xamu seen tur, mais trois yi moom xam naa seen tur. Ablaye Seydi, maa kooku ñoo nekkoon presque xarit, yaa ngi comprendre. Def naa Zabrata 3 mois, dégguma seen biir. De man ma feebar foofu noonu, feebar naa fa presque, def naa fa 2 semaines, xiif moo ma jàppoon, feebar. Dafa mel ni ñun suñu réew bi amatul yoon. Affaire bu ma tëddee ba tey day mel ni tey la am, muy noonu sama kanam. Jaay ay doom jàmbur, rey ay doom jàmbur, ay sénégalais rey leen foofu. Yow sénégalais ki, après nga jóge foofu ñëw fii, ngay dund wellement, mel ni defoo dara, mel ni dara mus laa, mel ni musoo def kenn dara lu bon. Fekk nga rek nga rey say mbokk sénégalais, nga ñëw nekk fii lèvement.
Di dund sa dund, dund ak say njaboot, rey ay doom jàmbu ci àll bi. Affaire bi tellement que daf ma sokkee ba tey nii, bu ma souvent bu ma tëddee xalaat affaire day mel ni tey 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 lay ñëw sama xel. Tey laa déglu sa xalaat bi, mooy gaan bu doon wax ni dañoo romb Tumbuktu ba rebelle yi tiré seen beneen sénégalais yi mu décédé. Ñoom rebelle yi ñoo ko tiré, mais ñun sénégalais ci boppam ñoo bokk benn réew mi. Moo ñoree dama la, il faut ma expliquer loolu, moo ñoree ñun. Comme man Yàlla moom ma sutura si ne ñee la ni ñu deewoon, man noonu laa waroon na dee.
Dañuy jàpp ci Yàlla toog ci réew mi.
Yaakaar naa ko de. Lii di say toog ci réew mi ko gën a sedd.
Ah, ñoom dañuy toog sax fi ñu toog, ngay toog ngay histoire yi di ñëw say nopp ngay dégg, après suba nga dem.
Problème bi mooy xam nga sax réew mi boo fi toogee bu mettee ba nga dee fi, say mbokk dañ xam foo nekk.
Dañ lay gis.
Mais ñii nii seeni mbokk xamuñu fu ñu féete. Am ñoo xamante ne ci leer na ma ne ci rajo bi la ñuy yëgee ne seen mbokk sàngam faatu na. Dañuy toog ci réew mi. Kër bu ki neexul waaye fa la dëkk.
Ndiaye. Maguette Wade mi bu ñu ko dimbaliwul du baax. Dafa réeral pochette am bu morom fële ca station Buntu Pikine. Pièce am yëpp ci la nekk nag: carte bancaire, carte d'identité, carte professionnelle, passeport. Ku ko gis na nga woote ci 77 874 54 22.
Maguette. Maguette Wade.
Maguette Wade, waaw.
Du sama mos ma.
Maguette Wade.
Numéro bi lan la?
Jigéen la.
Xam na 77.
77 874 54 22. Mu ngi ko réeral ca Station Buntu Pikine.
moom la.
Ah.
Sama rakk ji la.
Ah, ma ngoog.
Moo réer la.
Waaw.
Ndiaye, yéen seen waa kër da ngeen sànni rek.
Kii ñoo bokk njaareem moom la kay.
Wala nga woote ci 77 150 17 17, mooy numéro xalaas.
Yéen Ndiaye, yéen seen waa kër lu tax ngeen réer rek?
Maguette la de.
Di réer la.
Te amoon na xaalis bëri na tamit.
Li ma ci tiital sax mooy.
Te xam naa ne boo demee dëkk lu nëbb seen waa kër.
Ah non, Baye Fall la, kii Jurbel la dëkk.